وسرت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله كل مولد الصفي. وسرت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله كل مولد الصفي. وسرت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله كل مولد الصفي. وسرت مع المختار بالله وحده عليه سلام من به قد ما لحمي.
Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahabatihi wa taabiina lahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu nuyu ba gën a sell, di nuyoo bu lislaam, te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñuy dellu di santaat Yàlla subhaanahu wa taala, tey ñaan mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di dellu di santati Serigne Touba Xaadimu Rasul, di ñaanal Serigne Touba Serigne Cheikh Sidil Muxtaar, tey ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba naal yi nga xam ne naalal na ko lislaam, rawatina yoonu Serigne bi, mu àggale ko fa kawe njortam te mu ànd koog nun. Mbokk yi, di am mbégte dellusiwaat ci seen émission bi nga xam ni mooy Serigne Touba ak di ji feggoo tey ak suñu mbokk moo xam ne suñu xarit la, di suñu wëllëre, di borom xam-xam, di Serigne Moustapha Ndiaye. Xam naa bala ñoo dugg ci biir waxtaan wi, damay bàyyi Serigne Moustapha nga nuyoo ak mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan seen télévision bu Fatimul Bichri. Bisimilah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa kafa, wasalaatu wasalaam ala ibadihi alladina astafa. Mbokk yi tey dañuy seetaan fii ci Bichri TV, ñu ngi leen di nuyu nuyub lislaam bi nga xam ne moo gën ci nuyoo yi, mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di nuyu bu baax suñu wëllëre, suñu xarit bi ñu feggool, muy ki ñu dalal ci plateau bu am solo bi, muy Sëriñ Maam Thierno. Di nuyu itam technicien bi ñu jàkkaar lool, waaye di nuyu képp koo xam ne jamono ji mi ngi bàyyi xel Bichri TV, moo xam mu nekk ci biir réew mi, moo xam mu nekk ci bitim réew, ñu ngi koy nuyu di ko ndokkal bu baax, di leen dalal ci jëm jotaay bi, incha Allah.
Jërëjëf Serigne Moustapha ci nuyoo bu am solo bi. Mu mel ni mbokk yi dañoo ñëwaat tey rek ngir waxtaanee thème bu am solo yi kem thème yi nga xam ne jaaroon na fi ci ñu waxtaanee ko. Thème bii nag day thème bu yitteel boo xam ni lëmbe na jamono, mën naa ni boo xam ni àdduna bi yëpp jaxase na ko, ci yoo xam ni nit ñu weex ñi wala nasaraan yi ñoo ko dugal ci bopp jullit ñi ngir jaxase leen, ngir feewale leen. Waaye it ci biir loolu, te mooy loolu ñuy tuddee jihadisme ak islamiste, ñi di ko wooye ay façon tur yu bari, te lépp rek du doonu dara lu dul violence. Loolu it sëriñ bi doon ci exemple boo xam ni, doon ci solution boo xam ni li mu def ci côté boobu, suñu ko jëloon rek daal di koy mun bala ñu koo tasaare sax ci àdduna bi, ñu fexe suñuy ndawi réew wala suñu dëkk, ndaw ñi daanaka ñoo gën a mat a tàggat, rawatina ndawi diine, ñu tàggat leen ci xeetu njàngalin moomu, teel leen cee yee, su ëllëgee mbooleem xeetu violence yi am danañ ci mën a mucc. Kon bala ñu dugg ci leeral jëmmi jihadisme yu mel noonu wala leeral solution bi ci sëriñ bi doon, dañuy dugg rek ci jëmmi jihaad. Xam nga dafa bëri ay façon, ñu dugg ci jëmmi jihaad mooy lan ba noppi ñu doog a jàll ci beneen.
Jërëjëf sëñ Maam Thierno ci laaj bu am solo boobu. Xam naa liñ ci wax rek mooy, xam nga jihaad ci boppam, bu ñu xoolee ponk lislaam yi doo ko ci gis. Taxul nañu ñu ni bokkul ci lislaam, waaye ponk lislaam yi ñëpp xam nañ ko. Boo xoolee xadis ba ko jàngale sax, muy Umar ibn Xattaab, moo wax ne dafa am bis ñu toog ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko saxaaba yu bëri. Nee na ñu jékki-jékki benn waay boo xamante ni bii sol yére yu weex tàll, karaw gi ñuul kukk, mu jékki-jékki dugg fi Yonent bi toog ak saxaaba yi waxtaan, mu jékki waa jékki-jékki dugg si. Omar boo xoolee waa ji doo gis ci moom lenn luy wane ne fa mu jóge sori na, ndax yére yim sol tilimut, waaye itam ñaqul, amul leen daal luy wane ne moom dafa jóge fa sori. Kon mel na ne kon waa ji fa mu jógee Tax koo sori, ndax du amul benn mandarga bu wane ne moom fa mu jóge sori na, ñaqul, yére yi tilimul, karaw gi jaxasuwut. Ba mu ñëw, mu fekk Yonent bi salaam toog, mu jël ñaari bët woom comme ni donga daar yi def, sëg ko ci kanam Yonent bi, ni ko: "Dama bëgg nga wax ma lan mooy lislaam." Ba ko Yonent bi leeral lislaam, ponk lislaam la ko leeral, ni ko moom lislaam daal mooy da ngay seede ni amul benn buur bu ñu war a jaamu ci kaw suuf bu dul Yàlla. Man mii di wax ak yow tam ab jaam la bu Yàlla tànn, yónni ko ci mboolem lim bind ci mbindeef yi. Boo ci jógee, nga xam loolu leer na sa bopp te mooy tawxiid. Boo ci jógee, ngay julli julli juróom. Doo ca yem, waaye ngay woor weeru koor. Doo ci yem, waaye ngay génne azaka ci sa alal. Bu fekkee am nga ci alal loo xam ne war nañ ci génne asaka, nga génne asaka ci sa alal. Doo ci yem, waaye saa boo ko manee ci sa dund, nga aji màkk benn yoon. Loolu mooy ponki lislaam yu juróom yi nga xam. Gis nga ni kon doo ci dégg benn yoon jihaad. Kon bokkul ci fondement yu lislaam yi jihaad. Donte nag di ñëw ci mawqifu difaa, maanaam buñ daleen sa kaw tooñ la, foofu la jihaad di nekk farat, nga défendre sa bopp. Ndax buñ xoolee ci Alquran, xam nga Yonent bi alayhi salaatu salaam nekk na Màkka ba ni mu gàddaaye, mësta xeex ak yéeféer yi. Xaw ma jullit, ay yéeféer laay wax, nga xam ne toujours ñu ngi koy bund xatal, di dal ci kawam, di dal ci kaw ay saxaabaam, di ko xas, di yàqub deram, di dox seen diggante ak seen pas-pas, waaye taxul mu jot ndigalu jihaad, xeex. Ba mu gàddaayee, jóge Makka di ñëw Madina, ñëw na Madina door a am sañ-sañu, door a am ndigalu jihaad. Nga xam ne aaya ba njëkk wàcc Alquran di wax ni jullit ñi am nañ sañ-sañu jihaad ci yoon Yàlla, te mooy défendre seen bopp, ma nga njëkk a wàcc Madina. Mooy bari a'uudu billahi min shaytaani rajim, udhina lilladina yuqaatiluuna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim la qadir. Dégg nga, mu ni borom bi jox na autorisation, jox na ordre, ndigal jullit ñi nga xam ni dañ leen di tooñ, di leen génne seeni kër, di jël seeni alal ngir li ñu ni dañoo gëm Yàlla. Ngir liñ ni dañ kon, dégg nga, ngir liñ ni dañoo gëm Yàlla moo tax ñu leen di génne seeni kër, di jël seeni alal, di jox seen diggante ak seen pas-pas muy gëm Yàlla gi. Mun nag léegi jox nañ leen digal ñu défendre seen bopp, ñu défendre seen bopp. Mu ni wax na ci biir Alxuraan foofu ba tey nii, maanaam su fekkente ne bi bu toon li Yàlla jox ndigal jullit ñi ñu défendre seen bopp, nga xam ne kon waa ji am doole dal ci kaw ku néew doole, ku ko ëpp doole ñëw défendre ko. Bu fekkee loolu amul, kon nee na da nga xëy xëy rek gis ni dañuy daane jàkka yi. La huddimat sawaami'u wa biya'un wa salawaat wa masaajid yuzkaru fiihaa ismullaahi kasiira. Loolu la ci teg. Su fekkee loolu amul, défendre bopp amul, kon ne da nga jékki-jékki rek xëy chrétiens yi nga xam se Alxuraan c'est nim lu doy waar la. Biya mooy kanaa isun nasara, mooy maanaam chrétiens yi fa ñuy jaamoo Yàlla, parce que dafa xam sawaamixu la njiital, maanaam sawaamix mooy labbe bi fi muy toog di wéetal Yàlla, nga xam moom du jullit, labbe la boo xam ma nga ci jeneen diine, fa muy toog di wéetal Yàlla. Fekk loolu amul, kon da nga seen koo fekk foofa dal ci kawam. Yëmu ci mu ni su fekkee loolu amul itam, juif yi mu yahud yi fañ nekk di jaamu Yàlla, da nga seen ñu fa ñëw dal ci seen kaw. Yëmu ci waaye fekk loolu amul, da nga seek jullit ñi fañ nekk ci muy jàkka yi di jaamu Yàlla, kon dana am ñëw dal seen kaw. Nga xam ne ko seen nga ñim cité. Waaw, wa biyaun sawaamihun wa biyaun wa salawaat masaajid, ñeent yi la cité foofu. Nga xam ne fële fa yahud yi di jaamoo seen borom, ak fa chrétiens yi jaamoo seen borom, ak fa jullit ñi jaamoo seen borom, ñetti barab yi la cité. Ni su fekkente ni bii maanaam joxuñu ndigal jullit ñi ci ñu mën a défendre seen bopp, maanaam Yàlla tàggat waajoo xam ni moo ëpp doole kiy tooñ pour mu bañ a tooñ, su fekkee loolu amul, kon lii day am. Kon da ngay fekk yahud yi taxaw toog fee di jaamu Yàlla, ñu dal seen kaw te doon tooñ, def ñu benn bàkkaar. Chrétiens yi toog fee di jaamu Yàlla, benn waay ñu dal seen kaw. Jullit ñu toog seen i jàkk di jaamu Yàlla, benn waay ñu dal seen. Da ngay gis loolu moo am ci jamono ji. Jullit ñoo xam ne ca jàkk ji lañ nekk Di jaamu Yàlla, benn waaye ñu dóor bomb seen kaw. Loolu est-ce que dañ koy tuddee jihaad? Déedéet, loolu du jihaad. Parce que jihaad bu ñu koy waxee itam mooy da ngay dal ci kaw ay yéefar. Yéefar te yéefar day aaju ñëw bëgg la dox sa diggante ak sa diine. Waaw, nga défendre sa bopp wala ne man damay sàmm sama pas-pas, loolu mooy tax nga am sañ si jihaad. Waaye koo xam ne yow day wax ashhadu an laa ilaaha comme ni nga koy waxee, di wax wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah comme ni nga koy waxee, kooku dëgg Yàlla kon mu gën a jullit ñi. Kon nag kooku dal ci kawam dañ ko tuddee leneen, waaye kenn du ko mën a dugal ci cadre jihaad, kenn du ko mën a dugal ci cadre jihaad. Te lislaam, maam Thierno, dafa maandu, dafa maandu ba du bëgg tooñ, ba du bëgg tooñ. Moo tax suñu Borom jox ci Alxuraan ni ñi nga xam ni doxuñu seen diggante ak seen pas-pas, di leen génne seeni kër, di jël seen alal, na ngeen doxal birru ci seen, maanaam na ngeen doxalante ak ñoom ci ak mbaax ak maandute. Kon Alxuraan loolu santaane. Koo xam sax moom du jullit, massa koo xam ne moom jullit la, am pas-pas bi nga am ngay dal ci kawam, loolu itam kenn du ko mën a dugal ci cadre jihaad. Donte jihaad moom bokk na ci principe l'islam moom day kenn du ko dàq, waaw, am na fu muy ñëw mooy da ngay défendre sa pas-pas, moo tax nga am sañ. Waaw, teewul nag jëflanteeg ñi nga xamante ne bi ahlu zimma lañ, nga xam ne sax duñ ay jullit, jëflanteeg ñoom ci cadre ak maandute ak nite, loolu islam da ko santaane. Ndax buñ demaatee ci siira, da ngay gis Yonent bi sallam bi mu nekkee Medina dafa nekkoon ak ay juif, mooy waa Bani Xurayza, ñu bari ci ñoom ay yahud lañ woon, waaye yonent dafa nekk ak ñoom, ñu nekk ci biir Madina di dund seen jàmm, di dund seen jàmm, nekk ci seen jàmm, jullit nekk seen jàmm, kenn bañ yàqal sa morom, ndax ku ne la nga gëm Yàlla moo doon nga gëm loola. Moo tax sax am na benn saxaaba boo xam ni mi ngi bokk ci waa Ansaar, mi ngi Ibn Abbas ma ko wax, nee na mi ngi tuddoon Al Xuseyn, Xuseyn la tudd. Dafa amoon ñaari doom yoo xam ñoom ay chrétien, moom jullit la, mais am ñaari doom yoo xam ne ay chrétien lañ, ñoom diine chrétianisme lañ jël ci jaamu Yàlla. Léegi moom bëgg leen forcer nag ñu bàyyi diine yu ñëw dugg ci lislaam. Léegi nag ci la aay bi wàcc bi ñëw ci Alquran ni bari auzu billahi mina shaytaani rajim, laa ikraha fi diin. Aay boobu loolu moo tax mu wàcc, laa ikraha fi diin. Ibn Abbas nee na lii moo tax suñu Borom wàcc aay boobu, ni ko dugg ci lislaam kenn du ci forcer kenn, dugg ci lislaam waree su cee forcer kenn. Foofu nag la cadre la xeeti jihaad yi di ñëwee. Nga xam jihaad am na ay façon ñu koy defee. Am na koo xam ne dafay jihaad ci làmmiñam, te mooy jàngale lislaam purement, lan mooy lislaam ci boppam, lan moo tax jóg lislaam. Am koo xam ne dafay jihaad ci xalimaam, di bind lan moo tax lislaam ñëw. Am koo xam nag dafay jihaad ci jeeseem, te mooy fekkente ne bi dal nañ ci kaw jullit ñi, ñu défendre seen bopp. Kon ñetti xeeti jihaad yi moo am: jihaad ci jeesi, jihaad ci làmmiñ, jihaad sa bindukaay. Mu mel ni nag Cheikh Ahmadou Bamba moom dafa tànn jihaatu bind, mooy jàngale dëgg-dëgg lan moo di lislaam. Xam naa kon fekk ñëw nañu di ko incha Allah.
Waaw, jërëjëf sëñ Moustapha ci leeral gi. Leeral nga, mel na ni leeral nga xeetu jihaad yi nga xam ne am na ak lislaam ni mu gisee jihaad, nga xam ni bokkul sax ci ponk lislaam, waaye kenn mën na koo génne ci lislaam, ak lii tax mu doon farata ci yow, te mooy dañ lay bëgg a xañ dox sa diggante ak sa diine, te boobaa ay yéefar ñoo la koy def, nga doog a mën a dal ci seen kaw. Waaye kon bu ñu xoolee li nga xam ni moom la ñi nga xam ni nasaraan yi daal di jël, daal di koy fexe ba dugal ko ci bopp ñenn ñoo xam ne ay jullit lañ, wala ñoo xam ne sax dañ leen a formé bañ mel ni ay jullit te doonuñu ko sax, ñu dugal ci bopp nit ñëpp wala àdduna bépp ci xeetu ay baat naan jihadisme, islamiste, ay terroriste yooyu, ñoom formé ko ba nga xam ne daanaka violence bi am yëpp ñoo ko andi. Est-ce que bu ñu seetee kon ci biir l'islam ni mu noonu mu gisee jihaad ak ni ko waa àdduna bi defee la, loolu lan moo ci sa jàngat ci loolu?
Jërëjëf sëñ Maam Thierno ci laaj boobu. Xam nga ni addina bi moom fi ñu toll, jihaad yi, xeetu jihaad yi nga fi gis yu ci bari, da ngay gis ña ko def dëgg-dëgg duñu ay jullit. Loolu nag ñu bari dañu foofu la ñuy defee, foofu la ñuy juume. Jihaad yi ngay dégg nii, ñu ci baree bari ña ci ginnaaw ay yéefar lañ. Moo tax il faut jullit def attention bu baax, parce que l'islam du rek ak col. Dëgg la, dafa favoriser ak col bu baax, waaye nag l'islam dëgg-dëgg pas-pas la ak i jëf ci ay cër, pas-pas la ak jëf ci ay cër. Donte nag col gi daf ko santaane, ñu war a sol col ak l'islam nga wane ne waa ji jullit la. Waaye nag léegi nit ñi dañuy profité col gi rek di def lu leen neex, ñu tudd leen ay jullit, fekk ay jullit. Loolu tam faaw jullit ñi gën a bàyyi xel ci côté boobu, xam ne daal yi ñuy dégg ci xeetu attentat yeeg ci bare bari, boo xoolee gëstu ba ci biir da ngay gis ni ñi koy def di ay jullit. Lu ci mujj rek mooy lii xewoon France.
Dañuy wax ne ña ko def moom ay tur jullit lañ yor, mais ginnaaw bañ gëstu gis nañu ci bari nekk duñu ay jullit, ay naankat, ay naankat sàngara lañu, ay jëfal ko nañ dorogkat ak nga xam ne ko gis na ko ci dëgg waaje donte dafa mbubboo ab jullit nii itam ci dëgg-dëgg purement du ab jullit. Loolu nag faaw ñun jullit ñu gën a bàyyi xel ci loolu. Bokk nañ li tax nag ñu gën a xam loolu moo ñu jàngale lislaam njàngale mu leer, ndax fi ne bari na mbooloo yoo xam ni ñoom ndeysaan leen dugal ci xeetu mbooloo yooyu, maanaam yéene ju baax la de, waaye ñàkk xam moo leen lor. Parce que borom xam-xam yi jàngal philosophie dañuy wax nit ki ne pour nga mën koo jariñoo faaw nga doon ko def la pare door ko mën a jariñoo, mais bu nekkee ni dëgg borom xam-xam mënoo ko jëfandikoo, mënoo ko exploiter. Kon nag faaw ñun jullit ñi tam ñu gën a gëstuwaat dëgg-dëgg lan mooy lislaam ak lan lañu lislaam sant. Moo tax waaw ñu ci bari, la plupart ñu ci bari bari umpale dëgg-dëgg lislaam moo tax ñu def yenn yi. Mais ku ci xam dëgg-dëgg lislaam am na yoo xam doo ci def, ndax dafay dàqoon teg lislaam jàngale. Te comme julli ngay tuddoo, faaw li tax ñu jàppale julli mooy ngay pratiquer li diine santaane. Mais am na yoo xam ni lu ci bari politique la, du lislaam. Ñu bari xam ne loolu nag politique moo la ci ginnaaw, ak itam xeex ay seen intérêt pétrole yi demee noonu mooy tax ngay dégg yenn xeetu groupe yi di def yenn attentat yi, ñu leen tudd ay jullit fekk duñu ay jullit. Maanaam fay mer ñaare moo koy waral, ak itam intérêt personnel moo koy waral.
Am pas-pas gëm ni yow sa pas-pas normal ba mu attan laa rey.
Waaw, xam nga itam lislaam itam mooy loo xam ne ma leen wax léegi rek, maanaam faaw ki ci nekk itam doon ko yaatu dënn, ndax Yàlla ci boppam moo dogal wuute am ci biir jullit ñi. Loolu moom kenn du ko dàq, parce que réalité lu am la, il faut ñu nangu ne comme wuute am na ci biir jullit ñi. Waaye wuute gi tam wërta jur nag kenn ku ne di takfir sa morom, loolu moom lislaam da koy dàq. Parce que kii wax ni ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, li fay mi ngi koy jàpp ci xolam, kenn du ko mën a génne ci diine ji. Man ñu tudd nag faasix koo xam ne moom du jëfandikoo lislaam ci ay cëram, waaye nag kenn du ko mën a jàpp ab yéefar. Te yéefar benn affaire la, lu dansé loo xamante ne bii maanaam nit ki wax ko taxul mu doon ko. Te lu ci bari li ma waxoon léegi, maanaam ñàkk umpale lislaam dëgg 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 moo tax nga jàkkal sa mbokkum jullit ni yow ni ko ab yéefar. Loolu moom lu garaaw la, lu garaaw la. Ndax seen nga ci am na ci xare yi Osama, nga xam ne Osama jow fam yonent bi da ko soppan lool ndax baayam. Am na benn ci xare yi boo xam ne dafa dem di dal ci kaw ab waaja ci xare ci yéefar yi, waaja ne laa ilaha illallah, mu ne gëmu ko, daal di koy rey. Dégg nga, gëmu ko la wax, parce que da koy wax ne pour bëgg pour ragal jees yi, mais gëmu ko. Léegi ba mu ñëw wax ko yonent bi da koo mere, daane kan moo la wax ne, kan moo la wax ne waaj du jullit, da nga xam ne ci xolam. Moo tax kon takfiir nit lu garaaw la. Moo tax ki xam histoire dëgg, xam lan mooy lislaam, du gaaw wax ni ki ab yéefar nga, parce que ñaar boo ko waxee rek bu fekkee du dëgg, yow mi ko wax yaa ab yéefar. Moo tax lu garaaw loo xam mën naa tey.
Kon ci umpale daal lañuy fexe ba.
Waaw, léegi daal li man ci sama gis-gis ci li ma jàngatee affaire yi mooy lu ci bare bari maanaam ñàkk xam lislaam la. Te maam Thierno, lu ci bare tam fi ne boo xoolee maanaam dafa yàgg, parce que xeetu mouvement islamique yi ak xeeti xarakaat dafa bëri te dafa yàgg itam. Parce que fi ne mi ngi commencé ci ba dawla Xusmaani ba mu daanoo rek, muy ay 1819 ci la commencé. Xam nga kon du lu bees, lu yàgg-yàgg la. Ci la xeeti mbooloo yi baree bari am. Fu ne nga dégg fa am mbooloo muy woote ne moo jàng lislaam dëgg-dëgg, fekk itam am na lu tax moo koy wax. Bëgguma citer ay tur di tooñ, ndax fu ci ne ñu ci ne am na fu kuñ jàpp ci moom, waaw, di ko déglu jàpp xalaatam. Waaye daal li may gën a bàyyiloo xel ñi nga xamante ne bii ñooy jullit ñi mooy foo mën a féete rek na nga gëstu dëgg-dëgg lan mooy lislaam. Kuréel ba mën a bokk ci kuréel bu wax booy day wax ne ab jullit la, ay jullit, kuréelu jullit la bokkee moom tax ko doy la waaj, na nga gëstu dëgg-dëgg sa jàngat bopp yow lan mooy diine, lan mooy lislaam, lu tax a jóg lislaam. Ndax lislaam dafa am ay maqaasid yoo xam ne moo ko tax a jóg, bu ko waaj a xamee rek dana nekk ab jullit. Voilà la mën a dugal foofu ci kii boo ki ñëwaat incha Allah.
Dëgg la, umpale lislaam mooy tax yooyu yëpp di xew ba nit ki dem ba jàppe boppam ni yow nekkoo ci lislaam. Nga xam ni am na sax ci yenn, bu dee suñu réew mi am na ñoo xam ni dem nañ ba jàpp ni sax ñu mel ni ñuy tënku ci ngirum imam Malik di ñenn tariixa yu ci bëree bëri, maanaam ñoom bu fekkoon ci yenn réew yi la suñ leen joxoon jaasi ñu rey leen, ndax pas-pas bi ñu am ñoom dañoo jàpp ni ñoom newuñ ci lislaam. Te loolu jàpp naa ne umpale lislaam moo tax ñu jàpp loolu. Ndax sëñ Mamadou Lamine Gueye jëmmo yi dégg naa daana wax ni, te loolu sax ñu bari ci borom xam-xam lislaam yi wax nañ ko, mooy li nga xam ne wuute nañ ko nañ ko muñalante, liñ bokk la ñu koy dimbalante, ndax lislaam mënta ñàkk wuute. Comme yi daf ci am yoo xam ne mënuñu koo wuute, mooy jullee koor ak nangam ak nangam ci biir lislaam. Bu dee am wuute mooy ay ñi naan la heure julli nangam la, Ñii naan la bu ñuy julli dañuy wax bismillah, ñii naan la dañuy xabdu, ñi naan sadlu. Te am na ci yoo xam ne sax du yàqul julli, defaru ko. Waaw, am na ci bari yoo xam ne yàqul julli, defaru ko, lu mel ne xabdu ak sadlu yu mel noonu. Waaye dañ ciy topp di ci werante, di ci indi yu nekk. Waaye li nga mooy wax jooju rek yomb naa tënk, mooy li nga xam ne wuute nañ ko, nañ ko muñalante, liñ bokkale ñu dimbalante ci. Loolu su amee defe naa ne, waaye loolu nag ki ko mën a xam mooy ki nga xam ne yaatu na dënn, ni nga ko waxee léegi, ci gëstu lislaam ba xam dëgg-dëgg lislaam. Léegi nag moo tax boo seetee daanaka ci yeneen dëkk yu baree bari, li ngay gis ñu tudde nit ne kii ab jullit la, am na carrément ñoo xam ni ay jullit lañ, ñoo xam ne dañuy jëfe lislaam, waaye da ngay gis ñu njaral leen ñu dem ba am pas-pasum ni waa ñee mel nangam, am pas-pasum nangam lu ñuy jullit, te ñooñu nekk ci lislaam ñoo am pas-pasum jël bomb dugg ci jàkka wala dara taal ko fa ngir ñëpp faatu, te ñooñu ay jullit la ñuy wooye seen bopp te ay jullit lañ. Léegi nag loolu li ko waral nag moom mooy gàtt ab xam-xam ak lislaam, ak tamit maanaam tubaab yi ni ñuy jëlee ay baat di ko sànni ci jullit ñi ak di leen wan ne leen ñii ñoo am pas-pas yu baax, ñii amul diine. Moo tax dañ di diine ji ñoom ñoo war a xool ci, maanaam ñoo war a fexe ba yar ndaw ñi ci xamal leen, maanaam ñu ràññee lislaam. Loolu ndaw buy ndaw dañ ko war a tàggat. Moom laa doon wax ci benn émission di wax ni ñun fi ñu bokk na ci gën a tardé mooy fexe ba faat ñoo xam ni ay li ñuy wax les grands penseurs, ñi nga xam ne ay philosophes lañ woon, ay ñoom Hegel, Karl Marx, Jean-Paul Sartre, ak ñoo xam ni dañoo amoon ay xam-xam yoo xam ne dañ koo imposé woon, wax ni dañ ko war a jëfandikoo, ñu jëfandikoo ko ba gis ni ñoom échec nañ. Léegi nag bàyyiwuñ loola, ñoom bàyyiwuñ xam-xam yooyu. Suñu réew mi dañ koy jël ba tey di ko jàngal ndaw ñi, di leen ci yar, di leen ci tàggat bañ jàng ko. Te ndaw ñi sax démb rek waxtaan naa ci koo xam ni élève la, nee na ma ren jii lay def bac, mi ngi jàng loolu fa la toll, ndax diggante seconde ba terminal ci lañ koy jàng. Waaye nee na mi ngi koy jàng, waaye carrément xam na ni lii amulu ko njariñ, ndax gëmu ko, ndax gis na lu ko raw fuuf. Te nee na li mu jot a jàng ci Sëñ Tuubaa ci moom la moo ko ëppal njariñ fuuf ka ñi ñu koy wax. Te gis na ni xam-xam boobu nekk ci moom, te kooku xamu ci lu bari, ndax ndaw la, xam naa ne xamagu ci lu bari. Te li mu ci jot a xam rek, gis na ni ñooñu wax seen wax yooyu, njàngaleem sëñ bi moo ko ëpp solo foofu. Ndax kon jotul réew mi ñu waajalaat ndaw ñi, yar leen ci njàngaleem sëñ bi. Ak tamit sëñ bi bi muy ñëw, bu ñu fàtte ni kon yii xew ci jamono, ni nga ko waxee léegi, ni wutoon lu bees, yàgg na fi am. Waaye ndax kon moom fan la jaar, ban méthode la jël ba mën a mucc ci yooyu yëpp, ba taxawal li mu taxawal lépp?
Jërëjëf sëñ Maam Thierno, dama bëggoon dugg tuuti rek ci waxtu li nga wax ci affaire ñi nga xam ni mu ci benn mazhab. Loolu tam damay wax ni maanaam ku gëstu lislaam, ñun ñi xam dañuy ay gëstukat lañ, dañuy gis ne lu yàgg la, ndax fekk jumma ci date bi 1737 ci la njëkk am. Ñoo xam dañ ñoom la mazhabiya, duñ tënku ci benn mazhab, ñoom dañuy dem directement ci alquran ak sunna, maanaam jàngate seen bopp. Kon war a mazhab ba jàngate, ñu am seen dégg-dégg bopp. Loolu nag moo indi fanatisme bi am, loolu moo ko indi, parce que Yàlla ci boppam moo def nit ñi yemewuñ ci ay dégg-dégg, yemewuñ ci ni ñuy déggee. Te dafa am borom xam mag boo xamante ñu bari ci yenn xarakaat dañ ko gëm, muy Ibnul Xayim al Jawsi. Ibnul Xayim day wax ni maanaam nit ki pour mu nekk mujtahid, nga xam du tënk ci benn mazhab, day dem directement ci texte alquran ak sunna, man cee jël ay atteem, génn ci ballal ko ci pour mu man ko. Nee na il faut que li ñuy tudde shurut ijtihaad, mooy condition yi tax waa ji mën a def, mën a dem jël ci segg ci alquran ak xadis yonent bi lu mu mën a attewoo pour mu man ko. Nee na faaw shurut daje ci moom. Shurut ijtihaad nag dafa bëri, parce que dañuy waa ji faaw mu dégg loxol arab yi dégg wér, loolu moo ci njëkk. Waaw, faaw léegi mu dégg làkku arab yi dégg gu yaatu. Xam nga arab ay façon dafa am ay xeeti làkk yu wuti ci biir. Da nga ñaan loxotu tay, loxo taymu, loxotu taa'i, loxotu xumayri, nga xam ne xeetu làkk même lam l'islam ci même làkku arab ci boppam dafa uuti ci biiram. Léegi nag waa ji pour mu mën a nekk mujtahid, pour mën a nekk koo xam day dem ci, day bañ a tënku ci benn mazhab ci mazhab bi am, pour mu man ko, moo faaw day dégg làkku arab déggu leer. Ñaareel bi, faaw itam day man day xam tam wute borom xam-xam yi. Seen nga wute gi kon du ci mën a ñàkk. Faaw itam day borom xam ni ñu wute ak fuqaha ni ñu wutee da koy xam. Ñetteel bi mooy faaw itam day xam tafsir, xam gu leer, nga xam ni alquran ñun ñëpp xam nañ ko, Day am ay muhkamaat, mutashabihaat, yooyu nga xamante ne bi am naasix an mansuux, yooyu day aji ma xam ko. Parce que am na ay yoo xam ne ñu ngi ci alxuraan te léegi valable luñ, ñu ngi koy jàng ci texte bi, mais kenn du ko appliqué ci atte. Loolu nag faaw waa ji xam ko. Erreur yu bari yooyu moo ko waral, parce que waa ji moom day jàng teg ay aaya bi ne mën na nekk man sox bu yàgg mu ji ko jëfandikoo.
Ñi koy jëfandikoo seen xam-xam dañoo dafa gàtt.
Léegi nag fanatisme nag lii moo koy indi, maanaam ñàkk a tënku ci mazhab, parce que ci kër yi mazhab borom xam-xam la boo xam ne yow moo la gën a ragal Yàlla junni yoon. Lam jàng ci xam-xam jëngoo ko, jamono ji mu doon dund moo gën jamono ji ngay dund yow, parce que boobu intérêt bare ak yu bare bare ci xeetu caay-caay amut boobu yi am léegi boobu amutoon. Kon nag defe naa man ngooy ci kooku jaar ci am njàngaleem, te loolu lislaam lépp tam lislaam la. Moo tax am na borom xam ñuy wax ni nu mu tuddati, am na borom xam yoo xam dañuy wax ñoom nit mën naa bañ a tënk ci mazhab, waaye nag faw xam-xam yi ma wax daje ci moom. Te yooyu nag bari na koo jëkk koo gis muy coow, Yàlla xam na ni xam-xam yi xuma yëpp, waaye ñaar sax jàng ko leer. Waaw, loolu nag jafe-jafe yi am, loolu moo ko indi. Moo tax pour daal ñu régler jafe-jafe yi am ci àddina bi moom, faaw dañ ñun jullit suñu bopp ñu jàngatal l'islam njàng mu xóotal, waxuma njàng ko muy terre à terre, mais dañ ko jàng njàng moom dañ koy maanaam xóotal bu baax a baax a baax baax, mooy tax ñu mën a génn ci yenn jafe yi. Bu ñëwee nag fii ci Sénégal, ci ni nga ko dul léegi, Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moom daf ci liggéey liggéey boo xam liggéey bu rëy la, ndax moom dafa jaare li ñu tuddi tasawuf. Moom tas ci tasawuf la jaare ba def liggéey bi mu liggéey. Ñi nga wax léegi muy ay xeet tubaab yoo xam ne ñun duñu ay jullit, ñun pour ñun duñu ay référence. Moo tax réew moo xam dafa réew mu ne Sénégal tam war nañoo xool bu baax maam formation académique, ni ko waroon xool académique bu baax a baax, parce que lu bare ba fa lay yàqoo.
Duñu référence, ñu jàngale seen i njàngale ba échec ba noppi di continuer di ko jàngale.
Waaw, loolu mooy problème bi. Moo tax faaw ñu xoolaat suñu système éducation, faaw ñu xool ko bu baax a baax. Bu ñu bëggee am résultat bu baax a baax, ndaw ñi mel nañu war a mel na ay Cheikh Ahmadou Bamba ak El Hadj Malick, borom xam-xam, kilifa yi baax yi ne ci réew mi, bu ñu ko bëggee faaw ñu jàngale seen i jàngale. Bu ñu ko bàyyee tam nag, daanaka yenn sob ñi sob ñoo dañ gëstu ji rek, mais ñi nga xamante ni ñoom ay xamatu naas la, nga xam ne ñoom seen jàng soriwut, dañuy jëfandikoo li xew ci penc mi rek. Loolu mooy indi jafe-jafe yi. Léegi nag si Ahmadou Bamba moom fa mu jëlee mooy, ndax dafa wax ni lillaahi ad'u bi tasawufi maha makaarimi axlaaqi wa huwa samia. Dégg nga, ne man damay wote jëme ci Yàlla jaare ko nag ci li ñu tuddee tasawuf. Tasawuf mooy tazkiyatu nafs, mooy defar bakkan waa ji ba day ma nekk boroomam bi ko bind, ma nekk morom doomu aadama mi muy dundal, waaye ma nekk bakkan boppam, parce que bakkan lu bare bare ci ay jafe-jafe moo ñu ko jural. Léegi nag faaw nga xam fi nga jaar ba xeex sa bakkan, man xeex sa bakkan not ko, xam tam fi nga jaar bu ma nekk sa borom, xam fi nga jaar bu ma nekk say dëkkandoo. Loolu moom bu ko defee la Sëñ Tuubaa jaare moom ba liggéey li mu liggéey. Moo tax man damay wut jëme ci Yàlla jaare ko ci tasawuf nag ak jikko yu rafet. Jikko yu rafet.
Da ngay dem yow ba noppi, yow defar sa bopp ba noppi.
Ah, bala nga xam nga, bala nga naam ne fa la olof wax, bala nga naam da nga fay nekk. Bu fekkee néew fa naa naam tam, loolu du dara sotti. Kon faaw yow mu jéem a defar, nga defar ba pare. Bu fekkee dama defar ba lépp lu jikko yu bon génn ci yow, lépp lu jikko yu baax nekk ci yow, su boobaa nga mën a ne gars yi ñoo leen ma defar leen. Mais koo xam ne yow defaroo di defar rek, li nga yàq moo ëpp li ngay defar. Loolu de moo indi jafe-jafe yu bare bari, moo indi jafe-jafe. Moo tax mu Sëñ Tuubaa doon wax ni yaa ayyuhal muridu kun muttabi'an sunnata xayri xalqi laa tabtadia. Mu ne yow mi nga xam ne da ngay woote ni sama njaboot nga bokk, ab murid nga, nee na na nga roy sunu si Yonent bi sallam te bu fi indi nag lu bees. Bi daa mooy lu bees loo xam ne lislaam xamu ko woon, mooy yi am léegi. Nga xam ne xeeti jihaad yoo xamante ne bi kenn du ko mën a dugal ci cadre lislaam moom. Ko xam lislaam boog laay wax, xam nga ñu bari xamuñu lislaam moom, mais ñi xam lislaam dañu xam ne ki waa ji day font rek, li muy def du dara, kenn du ko mën a dugal ci cadre lislaam moom. Loolu la wax. Mu ni wal xayru kulluhu ma attibaahi, waaw, fal xayru kulluhu ma attibaahi wa charru kulluhu ma abtidaahi. Nee na lépp luy lu baax mi ngi ci roy yonent bi sallam, lépp luy lu baax rek àddina ak àllaaxira yaa ngi ko jaar ci roy yonent bi alayhi salaatu salaam.
Kon da dellu ci inni ujaahidu bil ulumi.
Fa laa jëm si. Mooy nag lépp luy lu bon, mooy lépp luy lu bon rek àddina àllaaxira mi ngi jaare ci sos loo xam yonent bi sallam xamu ko woon, saxaaba yi xamuñu ko woon. Te yii xeetu yi am ne boo gisee yow mi jàng démb, jàng lislaam yi démb ak saxaaba ak yonent ba nga gis ni ci dëgg-dëgg loolu amutoon. Kon loolu moo indi jafe-jafe crise yi am ni, loolu moo ko indi. Moom bi mu ñëwee itam moom fa mu gën a jaare mooy jàngal ndaw ñi ca boppam. Ndax ba dama ci jàngal ba nga gis muy wax tazawudu siqaar, maanaam téere boo xam ne moom ñi am 10 ans ko tax a jóg. Nga xam ne moom maanaam amaguñ yenn maturité, ñoraguñ ngeen ñor gi, mu tàmbalee foofa. Am téere bu mu tuddee tazawudu shubaan, sama classe nga xam ne ay jeunes lañ, nga xam xam nañ lan mooy àddina, moo ko tax a jóg. Am lu mu tuddee Masaalikul Jinaan, nga xam ne moom mag ñaa ko tax a jóg. Seen kon état bi ñu jël Jël nañ ki am 10 ans, jël ki am 20 ans jëm kaw, jëm ki am 40 ans jëm kaw. Loolu mooy xeetu nit yi am. Moo tax man gëm naa ne bu ñu delloo ci am njàngaleem rek, waxuma Sénégal de, même àddina bi, jafe-jafe yi am mën nañu ko régler jaar ko ci am njàngaleem. Parce que moom seen moom dañ ko tuumaaloon jihaad. Bi ñu ko fi jëlee di ko yóbbu ci géej gi, dañ ko tuumaal jihaad. Parce que bi muy dem Mauritanie 1903, ci la waxoon loolu, wax ni: yaa jumlatan xad sallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu. Mu ni tubaab yi la mooy, parce que tubaab yi dem ay chrétien lañ. Mu ni ñi nga xam da ngeen di jàpp Yàlla dafa am, Yàlla dafa am, Yàlla am doom, am xel mu sell mi, ñu gëm loolu. Boobu tubaab bi ñoom chrétianisme lañ gëm, chrétianisme lañ gëm. Mu ni ñi ngeen jàpp Yàlla dafa am doom ji am xel mu sell mi am, ci réer ngeen nekk, parce que Yàlla kenn juru ko, jurul kenn. Loolu mooy tawxiid, Yàlla kenn juru ko, jurul kenn. Axrajtumuuni naatixiina bi annani abdul ilahi wa innani la mujahidu. Te it maa génne Sénégal di wax ne man damay jihaad. Dëgg la, damay jihaad. Dafa confirmé de, inni la mujahidu, damay jihaad. Mais nag lan lay jihaate? Loolu moo ma tax xam. Moo wax ni inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa abdan qadiman wal muhayminu shahidu. Damay jihaad waaye jaare ko ci ñaar yoo xam ni ñaari fondement yu ma bëgg nañu déglu ko la, ñaar yu am solo la. Nee na mooy xam-xam bu am njariñ, parce que xam-xam mën na buy loree, waaw, ilmu naafi, xam-xam bu am njariñ ci laa jaare ak ragal Yàlla. Man ci laa jaare sama jihaad. Xam-xam bu am njariñ, te xam-xam, Maam Cerno, ñaar la: xam lu baax di ko def ngir Yàlla, ak xam lu bon bàyyi ko ngir Yàlla. Loolu mooy xam-xam. Loolu lii du xam-xam.
Méthode boobu ci xam-xam ba tasaare ko.
Waaw, méthode mooy li ma wax léegi rek, parce que bi mu ñëwee xam na ne addina yi moo fi am, maanaam ndaw li ak ki nga xam dafa digg doomu, muy jeune bi, xale bu góor bi ak paa bi. Moom bi mu ñëwee système boobu la teg, nga xam ku ci ne fi ne nii am na lu mu la fàggul lu rëy ci xam-xam. Loolu boo ci gëstoo rek mën nga caa jaar defaru addina ak àllaaxira. Muy tasawudu sixaar, tasawudu subaan, Masaalikul Jinaan. Gis nga ni yooyu ku ci ne ci âge yi ma wax nii rek, boo ci demee da nga ci gis ni lu lay defar la. Moom foofu la jaaree. Te Maam Cerno, ragal Yàlla lu am solo la, parce que ragal Yàlla ci boppam mooy li nit di gënanteeg moroomam. Loolu Alxuraan wax, dafa wax, Alxuraan day wax ni inna akramakum indallaahi atqaakum. Ki gën ci yéen yemal xiyaam, nga xam mooy gën a tedd wàccuwaay fa Yàlla, mooy ko gën a ragal ci kaw suuf.
Aksaruhum taqwan bi la
Mu ngoog, aktharuhum taqwan bi la shibaahi. Kon loolu mooy moom wax Masaalikul Jinaan. Kon li ñuy gënantee mooy ragal Yàlla. Ci la jaar nag moom def li mu def, mooy jàngale ko ba ñu xam dëgg lan mooy ragal Yàlla.
Wasaare ko ci ñi jàng alxuraan, ñi xam-xam ci Mbàkke Buso.
Waaw, ma ngoog. Waaw kay, loolu mooy système éducation moom noonu la def. Parce que bi ñu demee tam ba xat-xat yi moytu ko, yenn amatu yenn jot yi, parce que am loo xam diggante ak boromam la, am loo xam diggante ak Yonent bi sallam la. Léegi kon mënut ko boole yenn jafe, yenn yitte àddina yi. Moo tax ñu bari dañuy def erreur yi wax ne Sëñ Tuubaa dafa tere njàngale. Man loolu dama koy dénoncer, dama koy weddi. Dama loolu mu wérut. Sëñ Tuubaa mos a tere am njàng. Dafa soppi niñ ko, dafa soppi méthode bi. Moom moo daa jàngale, léegi jot a moytu ko, léegi moo ñuy jàngale. Loolu mooy ni mu ko soppee. Waaw, tey même bu ko soppee itam daf ciy dugal lu bees, mooy ma ngoog, bi bi tuqaa ak itam at tarbiya ruuxiya. Lu am solo mooy defe nit ci wàllu ruuxam, maanaam tàggat bakkanam ba mu waaj doon nit. Parce que nit ki mën na am lu ne te tax mu nekk nit. Parce que nit benn affaire la, Maam Cerno, nite benn affaire la moom, nite benn affaire la. Léegi pour nit nekk nit nag, faaw ñu tàggat ko ci mu dooru nit. Moom moo tax mu jaare ci xam-xam bu am njëriñ ak ragal Yàlla bi nga wax léegi. Te ragal Yàlla bokk na ay meññetam ci ay njëriñam yoo xamante ne ci àllaaxira la ak fii ci àddina, mooy day jural nit ki mu am ngañaay. Ki ragal Yàlla faaw ka muy jëflante mooy am ndam ci kawam. Ki ragal Yàlla suñu borom daf koy bëgg. Ki ragal Yàlla boo ëllëgee mal xiyaam ca daraja yi gën a kaw ca lay bokk, ma ngoog, ca lay bokk. Moo tax Alxuraan di wax ni balaa man awfaa wattaqa fa inna Allaaha yuhibbul muttaqiin. Balaa man awfaa wattaqa fa inna Allaaha yuhibbul muttaqiin. Képp koo xam ne daal liñ ko dénkoon muy kóolute, daf ko sàmm kóolute. Te loolu raar lu jëm jafe jafe la. Ñu dénkal dara nga sàmm ba delloo ko boromam, doo ci def yenn njuuj njaaj, loolu dafa jafe. Waaw, ragal Yàlla da ko jural jaam bi nag, mooy luñ ko dénk da koy sàmm, parce que day xam ni moom àddina lu mu yàgg yàgg dana mas a dee wéet ak boromam ñu réglé ko. Ki gëm loolu nag dana xam fi mu teg tànkam. Kon man gëm naa ne surtout ñun ndaw ñi, buñ delloo ci li Sëñ Tuubaa bind, ñun mën nañu bañ a xool seen yenn njàng la.
Doon na xam-xam moom nit ki war naa xam lu ne, waaye dafa am na foo xam ne base am la, mooy fa lay sukkandiku. Maa gis naan kon bu ñu tënkoo njàngale Sëriñ Tuubaa rek, jafe-jafe yi nga jàmbat ak yu bare bari mën naa saafara ci àddina ak ci Sénégal incha allah.
Jërëjëf sëñ Moustapha, mel na ni moom sëriñ bi moom mooy école bu mag bi nga xam ni mboolem jël na murit moom mi ngi ci biir sëñ bi, waaye mboolem jullit yi sax war, rawatina ñi nekk Sénégal te xam sëñ bi, war nañ cee mën a delluwaat jëlaat ci ay bind jàngaat ci moom. Ndax ni ñu ko waxee, sëñ bi moom doonul kuy tere njàng, koo xam ne nee na moom sama jihaad mooy xam-xam ak ragal yàlla te mooy jaamu ko. Moom kay dañ ko waxoon njàngam kese amul njariñ, maanaam li ñuy jàng moom lu mu métti métti nañ ko jëfe. Waaye ku ne xam na ni moom nit ki bu jàngut li muy jëfe du xam luy atte yi, te bu ko xamut mën na koo jural du xam niñ ko war a defe. Kon faaw nit ki xam ba noppi nag doo koo jëfe. Moo tax sëñ bi nag moom daa amul jotug jàngale gi, ndax ba mu koy jàngalee ba woote yoon wi amatul jot gi. Waaye nag teewul li ñuy wax management moom moo ci raw ñëpp te def na ko, mooy jël njàngum alxuraan def ko sëriñ Daam Abdourahmane Lo, boole ko njabootu boppam gu góor ak gu jigéen, ak mboolem ñi nga xam ne ku ñëw ci moom boole na ak moom, ak sëñ Amsatu leen boole njabootu boppam tamit, ak mboolem ñi nga xam ne ay taalibe lañ woon ci moom, di jàngale loo sëñ Mbàkke bu sa xam-xam ak ñeneen ak ñeneen. Nga xam ni même ba ci tarbiyatu ruux bi ngay wax, daana jël ceddo yi di leen booleeg Cheikh Ibra, daana jël ñenn ci doomi soxna di leen booleeg borom Daaru Muxti. Nga xam ne kon maanaam lépp lu war a am ci biir université am moom da ko daan da ko liggéey, sëñ bi da ko daan liggéey. Ndax ni nga ko waxee tarbiyatu ruux, nit ki da nga koy defar ba bakkanam bi nga xam ne moo ko war a gàllankoor, jihaad nafsiya, day defaru ba fu mu dem waxuma la dara soppi ko, waaye fu mu dem day soppee. Waaw, kon sëñ moom ku ko xam-xam ne léppam da koo tënk ci xam-xam, ndax yaa machara subbaani in xiftum xajal fa qaddimu ta'alluman ala amal. Maanaam saa yu nekk ci biir Irwaawu Nadim sax da nga fekk mu lettre boobu muy wax ne innahu minni ila jamiil muridina wal muridaat, mooy lettre bi muy wax naan digal naa leen yéen mboolem yu gënit yu góor yu jigéen yi, yéen ñi aju ci man ngir jëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngeen xam lu mboolem li nga xam ne mënta ñàkk ci xam-xamu tawxiid ak attey laab ak julli ak yu mel ni moom. Waaye dinaa leen ko faggul ba doo war na ci mépp mu kàllaf, te dinaa leen ko faggul ba doo leen ko jéggaani feneen. Te mooy loolu, mooy li nga wax, mooy téere bi mu taalifal ñi nga xam ni 10 at la ñuy am, ñi nga xam ne dañoo am lu war a toll 20 at, ak ñi am lu war a man 40 at ba ñi nekk mag. Loolu daanaka moom ku xam sëñ bi, maanaam sëñ bi université la, maanaam étape bu nit ki di nekk xale ba fi muy nekk mag am na lu mu ko defloo. Loolu nag yaakaar naa su fekkee ni murid yi gën nañ cee sukkandiku, gën cee bàyyi xel, damaa jël la ñoom, waaye jullit ñi sax dañoo war a dellu si ci loolu. Ndax mën naa ci àdduna ni mboolem lu fi waaye bàyyi woon am na lu ci sikk, am na lu ci sikk, waaye sëñ bi daraam sikkagul ci dara, waaye nit ñi ñooy sikk, ñu naan dara sëñ bi sikk na, waaye nit ñooy sikk, waaye moom mbiram moom dara sikku ca. Kon nag ci loolu dañ cee war a dellu, rawat na réew mii ñu dëkk, te ñu dellu ci moom. Bu dee ci yi nga xam ne moom la ñu la indi woon, ay socialisme ak communisme nangam, sëñ bu dee ci wàllu économie, bu dee ci wàllu social, lu mu mën a doon ci wàllu développement, fees na dell ci sëñ ba nga xam ne benn rek suñ ko ci jëlee ci wàllu éducation ci Nahju Xadaayil Haaj mu doy sëkk ci lu ñu war a jëfandikoo. Kon dama lay bàyyi rek nga ñëw ci li ñu doon wax ngir ñu conclure, ñu tëj jotaay bi incha allahu taala.
Jërëjëf sëñ Maam Thierno, man li may yokki rek moom fi may tëjee rek mooy maanaam gën a bàyyiloo xel mbokk jullit ñi, surtout ndaw ñi, maanaam ñuy bañ di gaaw a ñaaw njort, parce que aksabul xadis suu zann, ñaaw njort moom moo gën a bon ci lépp. Te bari na lu waaye jort ci nit bu ko gis ba ci biir dañoo xam ne dara wéru ci. Moo tax kon gaaw tumaal nit ak ñaaw njort nañ ci gën a bàyyi xel. Ñaareel bi mooy gën a gëstuwaat bu baax xam-xam lan mooy dëgg-dëgg lislaam, lu ko tax a jóg, ñu gëstuwaat ko bu baax. Ñetteel bi mooy fa may kii rek mooy wane ni Sëñ Tuubaa moom maanaam waxuma sax moom ci boppam di ja, mais dafa dund jàmm. Dañu ko xam moom dafa boppam dafa dund jàmm, dund loo ko itam nag ñi ànd ak moom. Misaal ma jox mu gàtt rek mooy màggal gi ñu génn rek, nga xam ne moom maanaam fi ne lu jafe la, bis bi ñu ko tegee coono gi natt yi moom lay sant yàlla. Ñi ko tooñee itam, ñi ko nga xam ñoo ko tooñ tubaab yi, ba mu ñuy def ni jéggal yemu ci, waaye dañi képp koo xam ne moom mbégam sa mbéga bu bis ñëw ña nga ñu sant ko jàll ci bis bi. Kon day wane ne kon léegi maanaam day wane ni kon moom pour bañ ñu fay ñun moo tax ma ne bisub sant. Xam nga ki sant du jàmbat, jàmbat na mooy indi violence yu bari bari, njàmbat na ma koy indi. Léegi nag sant na bu ko waaj def du tala jàmbat. Kon moom de ci gàttal moom nitu jàmm la, jàmm la woote ci ay njàngaleem ak léppam. Boo xoolee da ngay gis ne kon ku dem daal ci dëgg ci gàttal jàmm la laaj ci Maam Thierno, jàmm la laaj. Kon daal bu ñu bëggee maanaam dund jàmm ñun tam nañ delluwaat ci njàngaleem Sëñ Tuubaa. Ko defee kon dañ am jàmm, li ñu war am jàmm, Suñu réew am jàmm incha allah. Waaw, xam naa kon nag di Maam Thierno, ñu ngi lay sant bu baax ci dalal ñu dalal ci plateau Bichri TV. Ñu ngi lay sant bu baax a baax, di sant tam suñu mbokku technicien bi ñu jàkkaarloo, waaye itam di jéggul itam ñu doon déglu, ndax itam man moom as ndongo si jëm laa rek. Su ma jumee nañ ma ko jégal, xam ne itam wax moo demee noonu, waaye sama yéene rek mooy defar ak lu baaxal ak lu leeral lislaam laa jublu rek. Xam naa kon fekkee dama bele si kenn ci ma wax itam, maa ngi koy jégalu, di jox mbokk yi dégg daje incha allah. Jërëjëf Maam Thierno.
Ah, jërëjëf sëñ Moustapha. Defe naa ne moom waxtaan wi leer na ci mboolem koo xam ni teewlu na ko, ndax ni nga xam ne noonu la tëdde, leeral nañ jihaad li ko lislaam gisee, donte ni bokkul ci ponki lislaam yi. Leeral it mboolem yi nga xam ni mooy mën a tax jihaad doon farata ci yow, ak yi xew léegi ci mboolem violence yi tañ tudde ko jihaad. Leeral it sëñ bi ni mu ci doone solution, nga xam ni xeetu njàngaleen mi mu ci am ak méthode bi nga xam ni jaar na ci ba def ci lu kawe njortu ci ba noppi, loolu doon loo xam ne dañ ko war a roy ci moom. Sëñ bi moom ni mu ko waxee léegi rek, jàmm day daa doon loo xam ne ci moom doonut lu mu bind ci ay mbind, waaye lu mu dund la, loo xam ni ñi ko doon yóbbu di ko tumurankeel nag, di ko sànki, ñooñu mënoon naa jël ay ngànnaay day jàmmaarloo ak ñoom, ndax booba amoon na mbooloo mu takku moo xam ni mënoon naa ànd ak ñoom, te ñooñu amoon nañu dogu te mënoon a ut ay ngànnaay kem niñ ko tuumaale woon ngir jàmmaarloo ak moom, waaye defu ko. Lam def daal mooy jihaadu nafs bi nga xam ni soxla woon na ko ak ragal gu mu ragal boromam. Loolu rek lay wéttali ko saa yu nekk. Noonu mu waxee ni ci xam-xam ak ragal yàlla am boobu ci mooy xalimaam googu ci lay jihaate. Loolu nag war naa tax képp koo xam ni yaakaar nga Sëñ Tuubaa wala ngay ab jullit nga delluwaat ci moom ngir gën a, ndax sëñ bala ngaa mën a xam li ko taxoon a jóg ak ni mu bindoo ci wàll yi mu bind, ndax yi mu ba dajale daa bare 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 ba nga xam ni bàyyiwul dara lu baax. Loolu nag bala nga koo xam faaw nga gëstu ko moom ci boppam, ay jaar-jaaram, ndax man ngaa nekk murit sax di li indi ngay wax loo xam ne xamoo ko wala nangam, faaw nga gëstu ko moom. Wax di daaneel loo xam ni ko sëñ Moustapha waxee léegi naan sëñ bi daa tere woon jàng wala nangam woon jàng amul solo ci kii bi. Loolu ñàkk xam moo ko waral. Nit ki da ngay gëstu li nga ne ba xam fi nga ciy taxaw doogo mën. Te loolu boo ko defee dana tax lépp lu ñëw ci àdduna nga xam ban taxawaay nga ci am. Kon xam naa du ñàkk danañ ci dellusiwaat ci thème bu mel nii, ndax day lu am solo, lu yaatu, loo xam ni faaw ñu waxtaanewaat ko ak yeneen borom xam-xam incha allah. Xam naa du ñàkk it sëñ Moustapha dinañ ko fi dalalaat ci yeneen jotaay ak yeneen thème yoo xam ne war nañ ko waxtaanewaat incha allah. May jégalu bu baax ki ma jàkkaarloo li sama jëwriñ sëñ Mor, maa ngi koy sant bu baax saa yu nekk mu jàkkaarloo man ci caméra bi, di ku jëwriñ ju baax, maa ngi koy sant bu baax, ak sëñ Njaga mi nga xam ne moom mooy nekk ci régie bi. Maa ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant mboolem ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan seen télévision Mafatihul Bichri. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
وسرت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مولد الصفي. وسرت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مولد الصفي. وسرت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مولد الصفي. وسرت.